Mais Moustapha gi nga dégg MC Teuf ah.
Non, MC Teuf bi mu demee ba léegi xaw ma ci lu mu nekk.
Mais kooku jàmm nañu ah.
Est-ce que mi ngi si jàmm?
Mais temps ci ginnaaw jaar na benn gàllem jox benn numéro ah.
Mais non, nañ ko kóol.
Si moo gën a mool.
Allo, kookan la?
Man la Fata.
Mais gaan yow Fata, gëj naa laa dégg de.
Waaye bu ma profité waaye gayen MC Teuf baara dang ñoo bàyyi bi nga dee ba léegi dang ñoo taf li nekkoon sax dañ cee tàyyi.
Non Fata.
Bul ne ma Fata parce que déggatuma la, gisatuma la, daaw jóge suñu gàlle, daaw ma jóge seen gàlle, dama pa ak mère jàpp ma comme seen doom, dem rek moo ci mujj ñu naan ana sama doom, nga dem daañuy jàmm def ñu jikkoy jaam, ñu ngi ni amatuñ jàmm, sa gayen kër xaritu benn bakkan, nga dem rek bëgg ñoo gasal kan, loolu duma ko seetaan, dinaa la wax dëggantaan, lu waay rendi sa loxo lay nàcc, kon fiis mënoo ma góor, dinaa la wax dëgg bañ ma askan duñu dégg, deretu góor bi daw ci ñun, kon fiis duñ la musa góor, di la wax li nekk ci ñun, li nga def du dëgg du yoon, déggatuma la benn yoon, du suba du ngoon du bëccëg, kon fiis dag ñoo këj seen mbedd koñ dama fa raar, sa gaay dañ may koj naa ma ana MC Teuf laa leen di wax.
Non Fata, yaa ngi àll bul meer, man maa ngi baalu, fàttewuma la booy, bul ma mere, li ma bëgg a def lépp ñàkk jot moo ma koy tere, mais gaayen xam nga rek bul dokone te bul jàpp ni noonu laa bonee, saa yu ma téléphoné damay laaj sa numéro ku ne mag waxambaane ba si gone, wante mu ne yow da nga raar gàlle, dégg naa suñ mbedd kër boobu booy dafa mel ni dañ la koo baare, waaye bu doon sama coobare man ak yow dinañ déggante lu bëre, xam nga man booy duma la musa taf, yaag sekk star ak sama gaañaa Mustaf, mais gaayen bi nga àlloo dama tiit, li mooy sa ndam ma kool, mais dara dinaa la mbiib, suñ waxtaanee dina mool.
Mais booy li nga wax lépp dëgg la, soo gisee may aalu dara lu dul bëgg la, bañ àdduna fëkk la, tàngoon naa mais bi nga waxee man giif naa, soo gisee ma lay xelal bëgg rek nga teey, bañ nga def dara lu bon te di ko tey, mais booy comprendre naa la, baa ma jox la Moustapha.
Allo MC Teuf, naka waar?
Sant rek, mais gaayen dégg naa suñ gàlle danga fa raar.
Non, xam nga rek Sénégal a doy waar.
Mais booy Fata daf ma mere de.
Wax na dëgg ndax da ngay weere.
Waa naka gaal seen nag?
Booy Sénégal a ngi nii dafa metti ba tax na maa ngi bëgg a ñëw ngir tekki, dëkk bi dafa dëgër këcc ci lépp ni teg, mën naa ne loo fi tàq la danga koy lekk, dund gi dafa seer, dëkk bi woon a xeer, ma bëgg teral mer ak peer, noo def ma bëtt frontière.
Non Moustapha, doo tiit doo xof, mais loolu du ay kaf.
Doo foog fii duma fi toog, duma xëy joob, lu waa lex bi teg ma coob, dikke leen raak xeex ak xundu, dugal sama bopp kaso bu amul buntu, dégg naa xëcc bu dagul dikk, mais dama sës rik, noo def ma dikk bëgg joob, aw ma ku ma jàppale, may xëy di tàqale ngir bañ a tappale, nu foofu demee xam naa ni moo tane.
Fii ñu toll nii 4 heures mooy door a tegal ay quelques minutes, ba seti gut booy lamp yaa ngi niit, fii da ngay takk sa fit sinon da ngay tiit, déggul garde yaa ngi noonu di mbiib, si noonu mëni bëre tàngal tuuti ndox xëppoo, fii soo fi nekkee da ngay sensé sa jikko, te doo ko sañ a bañ, heure reer moom ngay añ, wute naag ni ma nekk woon Sénégal, dem concert soirée ak bal, nekk di gon di jaay star ngule, fii moom li ma jëm mooy bañ a lambule, fi may wax ak yow nii nes baa ngi bàcc sama kaaw, mais taxuma wàcc samay daal dama ko ŋaaw, yi saa ramas ni la nipp yóbbu say bagage te da nga naan miik, fii metti na booy du comme ni nga ko foogee, fii kay suñ bakkan bi ni nga ko nootee, soo weddee kaay gis niñ fi toogee, boo dékku taw bi doo liggéey, réew tugal comme ça nañu fi mbugal, yow nag booy xam naa da nga ma ñee, yaa ngi foog ni maa ngi ak lu dul jee, waaye nag alhamdulilah fii balaa ñu laa taasal koppar, di nga fi joob lu ko fi jar, 9 heures ngay tëdd yow fajar, nga tooñ ak ñu tooñ la lépp da ngay baalu, amul gaaw a aalu amul taxawaalu, wàcc toog rek seetaan télé togg lekk lu bëri da nga koy tëlee, amul dem concert di bégle, soo wàccee da ngay daggalee, fi nekkuñ fi ku si nakara waat, liñ foog amu fi mën naa ko waat, mais dara dina déggante waat, fii tar na booy mais am na moon yi nii ma tafis ko sama hoom yi, ne ko jot naa saan bi mu tóoraloo noonam yi, waa ko ñu ma booloo xëpp ko tuuma, yóbbu ko biir tribunal, ñu taxawalee ko palaasu muuma, te gémmiñam du wax te lu waay wax ñu ni mooma, noonu lañ ko àttee ba daal di koy garder foofu booy si koppar lañu bardee, ki fi am dëgg mooy ki fi mooninam taaje.
Yooyu jàppandoo ñoo leen doon may saawnu muudu muudu, bul dem fàtte ñu.